Ahmadu Rabbi al-Azim, hamdan
Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellu siwaat naa di leen nuyu, di leen ziyaara, fas yéene ànd ak yéen ci 20eelu pàcc bi ak juróom-ñeent, muy 29e épisode jëm ci mujjug nooni Serigne Touba yi, te ma nekk ci noon bi yéesoon ci noon yi, muy Paul Marty. Maa leen digoon ni leen ci pàcc bii nag laa koy tënk, yemale ko ci, waaye su ma ko toppee woon ñoom war a demee dina ëpp. Waaye nag dafa am bu topp ci bii bu ma yàkkamti, ndax xam ngeen ni maa ngi doore woon ci ñaari président yi France, muy Sadi Carnot ak Félix Faure, te des na benn président bopp jamono yi sëñ bi nekkee Njaareem, moom la doonoon président France. Jëfi Paul Marty yi mu doon jëf jamono yooyu moo doon président France. Moom ñële ñaar ñu njëkk ña dañoo faatu, waaye moom wéri di xel ba dem bay summi ay sërëm def yaramu neen te doon président France. Loolu dama jàpp ni dana ñor mbokk yi, moo tax mu bëgg a gaaw ràbb rek Paul Marty, ndax bu ko defee pàcc bi nga xamante ni mooy pàcc bi mujj di fanweereelu pàcc nga xamante ni ci laa tënkoon waxtaan wi, mu doon fanweeri pàcc. Pàcc bu mujj boobu ma jëmale ko ci moom. Kon tey jii nag laa fas yéene jeexal ci asona boobu di Paul Marty. Li ma leen ci wax lépp ak pexeem yi dégg ngeen ko, waaye dafa mel ni 20eelu pàcc bi ak juróom-ñett dafa am mbokk yu moo xamal ni daa mel ni dama caa wax ni 1918 la guerre mondiale bi tàmbali. Loolee nag su fekkee wax naa ko, xam naa koor gee ma jàpp, njuumte la. Kon mooy bi may wax ci soldaar yi, ndax Blaise Diagne mi njëkk a doon député bu ñuul ci at mi mujj ci xeex bi muy guerre bi lañ ko yebaloon ngir mu ñëw wut ci ay soldaar ci Afrique, muy Sénégal gi, di Mali, di Guinée, di Haute-Volta, kii Burkina Faso. Mi ngi ñëw Ndakaaru 12 ci weeru février atum 1918. Le 12 février la wàcc Dakar ngir sàkku soldaar yooyu nga xamante ni wax naa leen ba mu demee Njaareem di sàkku ay soldaar ci sëñ bi ak la ca xew. Gannaaw bi la dajale la mu jëlee Mali, la mu jëlee Haute-Volta muy Burkina Faso ak Guinée ak Dahomey yi nga xamante ni léegi mooy Bénin. Kon su fekkee wax naa loola ca bee jàll, njuumte la, ndax guerre bi mi ngi tàmbalee ci atum 1914 ba 18, 4 at la. Waaye jamono yooyu nga xamante ni Wut si nañu ay soldaar ba guerre bi jeexee, muy 1918 ak at ma ca topp 1919, ci lañu doon def pexe yooyu ngir takkal sëñ bi médaille boobu di médaille Légion d'honneur. Wax naa leen la ci sëñ bi wax ak la tax jëlu ko. Waaye ci atum 1926, ñoom tubaab yi, booba Paul Martin fi, defeti nañu ay pexe ba ñëw ci sëriñ bi doon fa sàkku ay koppar. Foofu nag li tax ma bëgg koo leeral mooy dafa bari ñu may dégg ñuy wax ni sëriñ bi toppul noonam yi dara. Biñ ko yóbboo ba mu ñëw, daf leen a jéggal. Waxoon naa ko ca pàcc bu njëkk ba, muy épisode bu njëkk ba, muy xafawtu anil ahdaai turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lasta adfahu. Ñu ni sëñ bi baal na noonam yi, ma ni leen ndax bu sëriñ bi baalee sunu boroom day baal. Moom Paul Marty, li tax ma ni leen moo yées ci nooni sëriñ bi, sosam yooyu nga xam ne da ko doon sos muy mbind, te mbind du fi jóg, mu bàyyi ko fi ba léegi, mooy rootukaayub ñii dal ci kaw yoon wi, noonu yoon wi. Dañuy sukkandiku ci mbindum Paul Marty di ca tànn ngir wax ni sëriñ bi mujj na muy collaborer, di diisoog tubaab yi, di jaar fu leen neex. Waaye ku dégg li ma wax kay, kon dafa mel ni tubaab yi ñoo demoon ba mujj ñu soppeeku bi ñu bëggee ku leen bayal gerte seen digganteeg sëñ bi. Ndax nit ki boo ko jëlee tàggale ko ak njabootam, fu ne nga yóbbu ko fa, mujj nga jël la nga gën a rëyle muy Croix Légion d'honneur nga bëgg ko koo jox, loolu am na loo ci jublu. Waaye Sëriñ Tuubaa mënee su koo nax, mënee su koo njublang, ku tawlu day tex. Saa wolof tex mooy nga bañ a faraasu dugub. Dugub noor lañ koy ji faraasu. Soo ko defut ba bët set bi nag, nga xam ni ca bàq ba ngay tobbi di ji dugub, loolu mooy tex. Sëñ Musaa Ka nee na ku tawlu day tex. Bind na fi ay mbind, bàyyi fi gaay yi di ci sukkandikoo. Bokk na ci soldaar yi ma doon leeral, soldaar yi nga xam ne sëñ bi demoon na ba wax ni ku ko waxati dem sawara. Waaye 100 000 yi itam dañu koy jëfandikoo di wax ni sëriñ bi mujj na di neexal tubaab yi ba jox leen 500 000. Loolu itam téereb Omar Ba bi mu tuddee Cheikh Ahmadou Bamba face à l'autorité coloniale daf ko caa indi, di wax ni dañoo dévaluer woon franc français bi, sëriñ bi jàppale tubaab yi ba jox leen 100 000. Loolu faaw moom itam ma leeral ko, ndax jëfi Marty, bindu Marty yooyu ci la noonu di sukkandikoo Di ca tànn mbir ngir bëgg a xajamal yoon wi wala ñuy dal ci kawam. Ndax 100 000 yooyu, Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké mi doon ñaareelu xalifa borom Daarul Muxti moo fekke mbir ma, moo ko nettali. Daf daan def màggalug Daaru Muxti gu jot, bu ñeggee ci waxtaan wa, muy li ñuy wax cérémonie officielle, dafay wax ni wax ci sa waajur de dafa bokkul ci ak nite, waaye ku woo ay nit ba ñu ñëw nga war leen a wax ci la nga leen doon doye. Kon màggalug daaru gu nekk da daan wax mbooloo mi ci borom daaru, tànn leen ci dundug borom daaru. Màggalug Daarul Muxti nag ci atum 1986, weeru mai la woon 1986, ba muy door waxtaanam, ba muy wax ci borom Daarul Muxti, ngir bañ a guddal, wax na ni Serigne Touba de nee na Ceerno day jonge ju njëkk a fëx, moo tax mu ne su koo dab. Jonge mooy fas wu mën a daw. Fas wu mën a daw nag, bu fekkee fas yi dañuy rawante, mu njëkk leen a fëx, mooy li tubaab di wax départ. Sëñ bi nee na loolu tax Ceerno kenn mënu koo dab, day jonge di fas wu mën a daw ba noppi njëkk a fëx, moo njëkk a départ. Ba ca des mu ni moom Cheikh Abdoul Khoudous, tubaab bi dañoo ñëw njaareem, moom fa la ko fekk. Nee na ñu ñëw ci sëñ bi ni ko dañoo yittewoo mu 100 000, fekk am na ñu ñu àndal. Nee na sëriñ bi ñu leen loolu de du lañ ma waxoon, waaye Cheikh Abdoul Khoudous nee na nit ku nekk am na ñu man ci yow dara. Ay nit ñooy wax di wax di wax ba sëñ bi ni leen kon dem leen ci biir kër gi, bu ngeen demee ngeen waññal leen 100 000. Ba ñu defee noonu ba tubaab ya dem, sëriñ bi ñëw ci biir kër gi, daf leen ni lii de du lañ ma waxoon, waaye ñi waroon a fexe ba du am ñoo wax ba mu am. Lii de bu ko Ceerno fekke woon du am. Kon nga xam ni 100 000 ya du sëñ bi daa dégg ni tubaab bi am nañuy jafe-jafe rek mu jël 100 000am jox leen. Déedéet, nii la demee. Loolee it ba mu amee, ñoom tubaab yi, maa ngi ak journal yi ci doon bind yi wax téere boobu ma doon wax ni Omar Ba dafa wax ni dévaluation franc français bi la, mais tubaab yi ñoom ni ñu ko tudde woon mooy contribution volontaire, caisse d'amortissement, foofa lañ doon verser xaalis ba. Soo demee dañoo wax ni ñi joxe ñëpp ñoo jóg dem yóbbul seen bopp, te boobu mbir maa nga Dakar, te kenn ku nekk xam na ni sëriñ bi benn yoon la bàyyi ko Njaareem dem Dakar 1921, te lii 1926 la. Loolee nag ba mu amee waa France dégg ko, te booba ki ëppoon lu mu joxe ci xaalis bi mooy président de la République bu France, moom 10 000 la joxe woon. Journal ya nekkoon ca France ba ñu déggee ni am na ku joxe 100 000, benn journal bu daan génn ca Saint-Étienne, ñu doon ko wooyee Mémoire de la Loire et de la Haute-Loire. Article bii ngeen gis ñoo ko publié woon 12 ci weeru août 1926, am at lu jiitu sëriñ bi ñibb si Tuuba. Ni ngeen ko gisee, wiiw Ahmadou Bamba lañu tiitre ca biir journal bi. Ni ngeen ko gisee, nee nañu Ahmadou Bamba benn sëriñ di nit ku ñuul nekk ci njaareem, mane na président France 10 yoon, ndax président France 10 000 la joxe, Cheikh Ahmadou Bamba joxe 100 000. Kon 100 000 yooyu li ma ci bëgg a leeral rek mooy du ñu sëriñ bi dafa dégg ni Ña ngay laaj wala tubaab yi am nañu ay jafe-jafe rek mu jël ab xaalisam jox leen. Déedéet, mbir ma nii la demee. Waaye képp ngir ma dellu siwaat ci Paul Marty ak ay pexeem, mooy li ma waxoon ci tàmbali bi, ndax li des ci Paul Marty dana xaj ci pàcc bi, ndax du egg ci pàccu fanweereel bi, ndax li nu dese ci waxtu bariwut te ñëwagunu ci Paul Marty bi mu bàyyi ko Sénégal, maanaam biñ ko fi jëlee yóbbu ko fa nga xamante ni bii mooy Maroc. Ndax gouverneur bi nga xamante ni moo doon gouverneur William Ponty, ba mu faatoo, Paul Marty toogaat na 6 at Sénégal. Bi sëñ bi ñibbisee Touba bañ teg ci 2 at, 1929, ci la ñu fi jële Paul Marty yóbbu ko Maroc. Ndomb ak tànk gi ñu ko takkaloon fii muy directeur des affaires musulmanes, ba muy dem Maroc ndomb ak tànk googee la yóbbu. Ba mu demee ma nga woon Rabat. Ñu ni ko ne rek yaa yor mbirum jullit yi ngi tubaab yi doon wax enseignement supérieur musulman, ñu ni ko yaa koy gérer, moo yore woon gestion de l'enseignement supérieur musulman, njàngum jullit mu kawe mi moom lañ ko joxoon. Demoon nañ sax ba toftalal ko ca beneen direction muy secrétariat bu conseil de politique indigène. Waaye mu daal di tàmbalee jalgati, daal di dugg ci dunduk jullit yi ak seenu doxalin, indi ci ay jalgati ba ñu tuumaal ko. Ndeke day liggéey ca suuf ngir bëgg a yaatal diiney chrétien jooju. Mu bëggoon ñi doon wooye ay berbère mu def leen ay catholique. Aha, coow nag daal di jóg, jullit yépp mer, di ko dale Tunisie ba Inde. Bi loolu siiwee ñoom ñépp a mer. Égypte administration bi nag gis ni moom menn at rek la defagun Maroc, indi fa jafe-jafe yu mel nii. Ci weeru août 1930 tubaab yi daal di koy jële Maroc yóbbu ko Tunisie. Waaye ndombay tànk ya nangu nañ ko léegi. Ab officier interprète de l'administration centrale de l'armée, ndax moom ab militaire la woon, interprète it moom la woon. Ñu nangu ndombay tànk yooyu ñu ko takkaloon, muy directeur des affaires musulmanes, mu doon ab simple interprète.
Loole nag ci la tàmbalee am ay jafe-jafe ci diggante atum 1936 ak 37, muy diggante 1936 ba 1937. Mu am ay jafe-jafe yu bari nga xamante ni daa mujj di wër di def ay conférence ci ñi nga xamante ni bëgg nañoo doon ay interprète te bokk ci administration. Waaye Tunisie googee mu nekkoon itam, jullit ya mer moomee ñu meroon teewul teg nañ ko bët. Ba mu amee 2 at Tunisie ci atum 1938, aha, li nga xamante ni du jaas nag dal di koy dab, ndax directeur des affaires musulmanes biñ ko takkaloon muy ndomb ak tànk sur mesure ngir julliti Sénégal te sëñ bi taxoon, nungu nañ ko. Léegi daanaka doonaat na baadoola, wër di def ay waxtaan la mujjoon di def ba ci weeru mars 1938. Tubaab yi ñu ngay suturaal wax ni ci la daanu tawat ju yéeme. Am na journal buy laaj ni waaw moom tawat ji lan la, waaye ñu ni nag ci biir officier yi laaj boobu ñuy laaj lu ko dal, tontuwuñu, duñ ñu ko wax. Léegi nun nooy jéem a luññutul suñu bopp ba xam di ko dal lu mu doon. Journaliste yi nee na bu ñu leen laajee daal ci tontu lu diplomatique, formule très diplomatique, en parlant simplement de grave maladie. Waaye nee nañu ba nu wéyalee sunu gëstu, ñoom gis nañu ni Marty egg na ci ni ñaari bunti suufam yépp benn doxatu ci, munta tuur ndox, munta dem wanag. Ñoom ba ñu gëstoo seeni gëstu loolu lañu gis ba nee na loolu tax na ñu daal di koy jël yóbbu ko ci hôpital militaire bu Tunisie. Waaye ñàkk a dem wanag, ñàkk a tuur ndox tax na 11 fan ci weeru mars atum 1938 ci la Paul Marty faatu ci tawat yoo xamante ne bii xamuñu ko woon, ndax nit ku dem ba yàgg mënatoo tuur ndox, mënoo dem wanag, sa biir di fodaan funki jëm kaw. Loolu tawat ji tubaab yi nanguwuñ koo tudd, waaye journaliste yi bi ñu gëstoo daal gis nañu ni loolu yi moo ko dal, munta dem wanag, munta tuur ndox, ñu yóbbu ko ci hôpital militaire bu Tunisie, fala faatoo. Bis boobu yi mu faatu, ñuy wax ni mbirum Sëñ Tuubaa amul hasard. Le 11 mars 1938 ci la faatu ca Tunisie. Bis boobu ci la président France jël ab dogal, muy ab décret, ngir médaille bi ñuy wooyee médaille Ordre national du mérite agricole Président France jël ab dogal ngir tappal ko, suñ leen mënee wooye ay champion, ñaari champion Cheikh Ahmadou Bamba. Muy kan? Ab taawam Cheikh Moustapha El Karim ak kan? Loxob ndeyjooram ba di borom Darul Morti. Bis boobu Paul Marty dee, nga xam ni suux na, ci le président France jël ab dogal ngir takkal borom Darul Morti ak Cheikh Moustapha El Karim loolu ñu doon wooyee Ordre national du mérite agricole. Mbokk yi, gis ngeen di yoon, defe naa ni dem naa ba am 26 minute, te 25 rek laa waroon a am. Dama ràbb yëf yi rek ngir ñëw ci faatu Paul Marty. Kon 20eelu pàcc bi ak juróom-ñeent fii laa koy yemale. Di leen sant, di leen gërëm, di ziare kippaango yépp. Kon dama leen di jox daje rek, jox daje ci pàcc bi mujj. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Amadu Rabbi al-azim hamdan